Dañuy daal di dem nag ànd ak parti bi de di PUR, nga xamante ne ni ay yëngu-yëngu lañ fa nemmeeku jamono ji. Mën nañ ni coow commencé na di fa juddu, ndaxte yenn ci ay cadre yi nekk ci boobule parti dañu bëgg rek kii di Cheikh Tidiane Youm daal di jógee ci boobule parti. Ñu dem teewlu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ñu dellu si waat.
Li ñu demandé mooy ñu nangu lépp loo xam ne responsabilité la bu nekk ci Cheikh Tidiane Youm, parce que day tardé parti bi, mais mënu koo jëmale fenn. Ñuy demandé également ñu def congrès extraordinaire boo xam ni dañuy revoir les instances du parti, revoir les textes du parti, mën a jëlaat ay de nouvelles idées. On lui a demandé sagement que moom, par grandeur, mu démissionner de son poste de SGN, parce que mënul yóbbu parti bi fenn te il n'a plus la confiance des responsables. Donc fu confiance amul, fu rupture de confiance am, foofu liggéey mënatu faa am. Beneen bi des mooy ñu renouveler suñu engagement ci suñu président du parti, Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, te xam ne lii ñuy def ci ay orientation lañ ko jëlee, parce que moo ñu jàngal ni kilifa kenn du ko ni kay àtte, da nga ko naan àtteel naa la. Moo tax ñu jël responsabilité bi.
Ay ci mi ngi noonu, Mbaye Assane Mesere, dégg nga cadre yi nekk ci PUR, ñoom itam ñi ngi wax ni daal xam naa ni daal coow li bëri na ci biir parti bi le.
Waaw, am na solo maa jigéen kay. Li gën a na simple nga ne am na ay gars yu génn rek, nee nañ.
Nee nañ ay cadre lañ ci biir Parti.
defi cadre.
Ah, loolu la ñu wax, loolu la ñu wax.
Waaye bu ñu wax loolu, ñu duñu ay cadre de.
Ah.
Non, ñu duñu ay cadre, duñu ay cadre de. Nañu xam ne duñu ay cadre te nañu xam.
Assane, li nga wax foo ko teg nag?
Fi ma ko teg laa wax nii.
Yow da ngaa nekk ci parti ba xam.
Duñu ay cadre te nañu xam ne.
Ah.
Parti bi
Laay jàlloo ngi ci biir kër gi de.
Ma ne.
Xam naa ne am na lu ko ci leer moom.
Ma ne, duñu ay cadre te parti bi ñu yore du parti ay cadre ak nii lay demee warta demee nii. Bu ñu nii bu ñu fi génn naan ay lii, mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax ba wàcce Yum. Yum ak ñoom ñoo yem képp nuñ duggee sa parti ba. Dañoo ñëw jënd carte membre, bokk sa kër ga, sëriñ bi doyloo ko, tànn ko. Yum boo doon xool ñi gën a gore ci parti bi, Yum ngay tànn. Yum parti bu PUR ñi gën a gore ca la bokk, ndax Yum ngay jël ni ko yow lañ jiital, mooy dem ci réunion yi, mooy jël kàddu, mooy jël ay engagement, mooy yéeg ak a wàcc, mooy liggéey. Saa bu ñu demee ba ay élection ñëw, ñu ne xaaral ñu wuti ku ñu fal, dem wuti kenn, dem wëri Cheikh Issa Sall ni ko doo ñëw jiital ñu parti bi, ñu dem élection, ndax nga buñ gañee yaay doon président. Yum day nangu topp ci ginnaaw Cheikh Issa Sall, di diglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem ngir sëriñ bi. Topp ci ginnaaw rek lu Thierno lu kii wax, lu Issa Sall wax, Yum def. Te Issa Sall bokkut ci parti bi, gëmu leen, lijjantiwu leen, mais ndigal moo tax mu topp. Ba mu faloo, bañ demee ñu gañe ko, Issa Sall dem sa Macky Sall. Ñu ne ko Yum kaay nga doxalaat. Yum àndaat ak ñoom di doxal, di doxal, di doxal ba ay élection ñëwaat, ñu daal demaat wuti keneen. Nu mu tuddati, ki nekk jóge woon nostalgie gi?
Ki jóge woon, tur ba laa fàtte.
Waaw, ñu jëli kooka ni ko Yum kii kat la ñuy jiital, bu falu amee moom mooy jiitu, moom mooy falu, mooy doon président, toppal ci ginnaaw. Yum toppaat ci ginnaaw koo kii di doxalaat, lu mu ko digal mu def ko, lu mu ko tere ko mu bàyyi. Kooka bis ba mu bañ ko gañee la génn, gisatuñ ko, demaat na, génnaat na réew mi. Ñu ni ko Yum doxalaatal, Yum di doxalaat ànd ak ñoom. Kii nag loo man lu dul sargal ko, man yaakaar naa ni defoo li nga war a def, ndax dañ koo doxalloo, sëriñ bi moo ko doxalloo, te Yum mi ngi doxal. Te dox wii muy doxin, bu fekkoon ne keneen la koo xamante ni mel na neneen ba léegi bàyyi na, wala ñu influencé ko, wala ay mbokkam jóg ni ko lii ak ñàkk fayda la, waaye Yum xam na ni lii du ñàkk.
Aliou Mamadou Dia.
Aliou Mamadou Dia. Yum ni mu àndeek ñoom du ak ñàkk fayda, du ak doxe ay influence, du diglu ay mbokk, du diglu ay xarit. Sëriñ bi lay diglu, diglu sëriñ bi moo tax mu nangu lii. Mais am na ñoo xam ne boo leen ko defoon te duñ nit kuy topp ndigal, dañuy lànk, dañ naan man mënumaa yor parti bi di ko yor jiital ci saa bu faa buñ bëggee kii ñu ne ma amoo xam-xam jiite ko, dem indi ku ma ëpp xam-xam. Man ku ma ëpp xam-xam mënuñu ko indi ci réew mi. Ku ñu yaakaar ni moom ëpp xam-xam, buñ ko tànnee du am 1%. Te Yum buñ ko joxee parti bi, jàppale ko, parti bi day dem yoonam. Kon ñu ngi koy encouragé bu baax a baax, di ko wax ni ko ndigal li daal benn la. Yaa ak ñoom a si bokk yem, mooy boo yi génn ak Yum ñoo bokk yem si parti.
Assane nag, bul wax booy yi génn. Information bi ñu jox mooy ñu ne ay cadre lañ ci biir Te laay jàllo sànq ni mu waxee dëggal na ne ay cadre lañ.
Waaye kii du booy. Man ki maa ngi ko doog a gis. Non, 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 xam nga cadre dafa yomb. Man ma neexee ni génn cadre laa, te xam naa ne du ma cadre. Xam nga cadre laa, cadre moom dafa yomb. Xam nga ay booy yu génn naan Yum daa war a démissionner, booy yi nañ diglu ndigal, nañ xam ne Yum Serigne Moustapha Sy moo ko tànn teg ko fa. Bis bu Serigne Moustapha Sy gisoon ne Yum mi li ma ko dénk mënu ko, danaa ko wàccal. Sëñ Moustapha Sy ñàkkul fayda. Ñëpp xam nañ kan mooy sëñ Moustapha Sy.
Ah, mais am na ci ñenn ñu ju nekk ci parti bi, nee nañu parfois Cheikh Youm day jël ay décisions yoo xamante ne ni du concerté wu, dafay dem jël propre responsabilité am def ko.
Ma ni Yum sax li mu def ndaa ndaw. Serigne Moustapha Sy dane ko parti baa ngi nii, yow laa ko dénk, doxal ma, yaay sama si tànk, yaay samay bët. Léegi lu mu bëgg Yum, lépp lu mu def sëñ Moustapha ko wax, lépp fu mu fépp fu mu jël sëñ Moustapha la, sëñ Moustapha ko dénk. Yow xanaa xamoo dénkeen.
Ok.
Nit kuñ jël ni la am yaay lii yaama si doy, dénk naa la ko, doxalal. Da ngeen a bëgg, ñoom dañoo bëgg léeg-léeg sëñ Moustapha ni ko dama wuy ji réunion bii, non bul dem si boobu, demal di soo àggee boo jëlee kàddu tuddal kii, bul tudd kii. Sëñ Moustapha du def loolu. Sëñ Moustapha da lay doyloo, dénk la. Doyloo na Yum, dénk na ko, nañ topp si ginnaaw Yum. Am yar, ami teggin, comme ni Yum amee yar ak teggin.
Waaw, kon ñi amuñu yar, amuñu.
Na mujj tey ma gis ay booy génn naan Yum daa war a wàcc. Na ñun ñëpp nañ topp ndigal. topp Àndale Yum, ànd ak Yum, topp ndigal di bàyyi ay tere.
Ana laay.
Serigne Moustapha Sy moo ko doyloo, tànn ko. Ñun dañu ngi si ginnaaw Yum ba sëñ Moustapha di wax leneen, maag sama soxna.
Jaajëf waay.
Waaw, ay Moustapha Sy sama soxna. Bis bu ma déggati nag ay booy génn naan Yum, maa ngi seen kaw. Joxe hélas ba ma déggati ko rek.
Ay Assane, yaa ngi menacé cadre yi nekk ci
Benn boy génn naan waaw, bu la waxaat cadre maa ji ma ne xotti ndox mi ba ma waxaat fi cadre.
Ay cadre.
Da wax ni booy yi génn naan cadre.
Ay cadre.
Déedéet, ay booy yu génn lañ. Parti day am ay booy yoo xamante ni duñ xam luñ bëgg. Parti yëpp ko am. Day am ay booy yu nekk si parti yoo kenn xamul luñ bëgg, ñooy génn di wax rek.
Ci yaa ngi leen di menacé de, Assane.
Ba ma déggati ko, yow yaa koy diglu léegi boo déggatee wax ma.
Waa Léegi boo ko déggee, boo ko déggaatee, looy def?
Maa ngi seen kaw.
El Hadj.
Waaw.
Waaw, ñii de dañoo tuddee seen bopp ay cadre. Assane nag nee nañ duñu ay cadre, mais nee na daal dañoo bëgg daal, xam naa Cheikh Tidiane Youm décision yi muy jël ci biir parti bi la, xam naa ñàkkul ni daf leen neexul wala consensus du am ci biir parti bi, moo tax ñuy sàkku daal démission am.
Waaw, xam nga parti PUR nag, wax ci daf du xaw a yomb parce que.
Ah, man kon baax xaabaabal ma. Hélas, li nga wax ni mooy lan? Yow man wax bi bëggee di ngeen wax si yombut. Ah hélas, hélas, yow it yaa ngi may saraxel. Man wax naa si ba xaabaabal.
Yow kay li nga dajale fii yëpp wax ko.
Li ma si wax lépp nga ne wax si yombut.
Assane, alquran, Assane.
Alaaji, yaa ngi koy dugal de.
Ok, kon mën nga ne ma oo rek ba nga xamee ni wax si yombut, bu may wax nee ma oo, boo ne ma oo, ma xam ne wax ci yombut, ma taxaw.
Alaaj, da nga ko seetaan.
Waaye nga bàyyi ma.
Seetaan ko.
Ma dugg si mbool gi rek.
Daan na la freiné sax, mais tey da laa xam naa laay jàllo moom mere na la moom.
Ma dem ba àgg ñaan ma wax si Dem ba àgg ngeen ma wax si
Are la lay dóor.
Ah, man ma dem ba yaakaar ne at naa mu ñëw ni yombut. Ah, dana waar de.
Barke alquran, Assane sérieux.
Li kenn mësu ko gis.
Gars yi nee nañ Assane moomin na lu mu wax garaaw.
Assane, Assane bi sooy bu demee ak léegi, Assane dafa connecté gu toon. Assane a ngi soog a connecté. Assane connecté gu toon si yow de. Bi sooy bu demee ba léegi dafa am benn vide bu nekkoon ci Assane quoi. Mi ngi doon kii, mais dafa am lu Am lu ñëwutoon léegi nag.
Lu manqué.
Ay jafe-jafe la woon.
Léegi nag bi lay commencé accepté quoi. Moo tax léegi affaire yi commencé waat naa, commencé naa ñëw normal. Boo seetee boobu ba dëgg bi nga xool fan lay kiiweeg yow quoi. Mais connecté na léegi, boo ko gisee boo tax ni muy waxee léegi.
Mais nag sooy bu démb ba léegi de, ba démb barki démb ba léegi dañuy waxtaan.
Waaw.
Ñuy waxtaan comme niñ daan waxtaan bi waaye.
Waaw.
Waaw.
Donc loolu boo seetloo loolu day kii quoi.
Nii moom.
Xam nga.
Te ndaw si sonalatuma.
Voilà.
Bàyyi na ma si sama jàmm.
Xam nga parti bi. Xam nga bon, tey parti politique bu nekk am nga sañ-sañu xuus ci. Maanaam wax ci, joxe ci sa xalaat. Joxe ci say gis-gis, c'est parce que ña fa nekk xam nañ ni dañuy politique. Ci xam nañ ni cadre boo ciy waxee ci cadre politique nga ne. Ci parti bi ni muy doxee, lan moo ci sa gis-gis. Am nga ci kii ak yooyu. Mais fii boo waxee rek, am na nooy waxee rek ñu ne ah.
Est-ce que kii jaareewut ci parti bi pour dingat?
Wax nga dëgg de.
Te fekk ne yow ci parti bi ngay wax.
Parti bi tax a jóg.
Moo tax pour joxe ci gis-gis wala joxe ci xalaat day xaw a compliqué, parce que boo seetee sax PUR ñoom ci seen jëmmi bopp loolu am nañ ci problème ci mbedd mi. Maanaam boo seetee ñu tàqale parti bi ak daayira yombut.
Déedéet.
Parce que nit ñi dañuy gis ni parti bi mooy daayira bi.
Bien sûr.
Maanaam jéem nañu expliquer wane ni parti bi du daayira bi, parti bi parti politique la comme parti politique yëpp. Mais fonctionnement bi ak doxalin bi day delluwaat à chaque fois ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ni daayira bi di doxee. Mooy li Assane expliqué sànq ci ni nga xamante bi sax noonu la ñuy tànnee ki nga xam ne moo leen di représenté.
Jiite.
Xam nga am ngeen problème sànq ba Moodu moo leen gindi, parce que dama doon xaar ba ngeen yegg si. Bu ko defee bu ma war a wax ne waaw ku mel ni léegi nan lañ ko mën a tànn pour mu nekk président Aliou Mamadou Dia, ngeen am problème mu jaar ci turam.
Dañu fàtte woon moom kat boobu ba tey kenn du
Waaw.
Maanaam fàtte ngeen ko.
ko déggut.
Te pourtant bu doon Youm du ngeen ko fàtte.
Mukk.
Déedéet.
Waaw.
Comprendre nga? Mais xam nga mënoo joxe sa xalaat bu baax a baax ci li nga xamante ni bi mooy mbir yi De dogal yi.
Décision bi. Buy jóge ci kaw waaye.
Mënoo ci joxe sa kii.
Bien sûr.
Waaw, parce que ñoom ci seen jëm bopp nangu nañ ñi nga xamante ni bi noonu la parti bi di doxee. Donc am na yu bari yoo xamante ni bi mënoo ci xuus. Waaw, donc Ah non, mënuma cee xuus nag wax dëgg fa Yàlla, parce que parti bu spécial la quoi.
Ni Assane xuusee yow mënoo ko yow.
Parti la boo xamante ni bii daal ku mel ni Assane dong moo ci mën a
Ma saraxe.
Dégg ko mu naa ma bul ma saraxe, yaa saraxe sa bopp di. Yow yaa saraxe sa bopp di.
Assane daal moom mën Assane moom mën na.
Waaw.
Assane moom daanaan la, mais man wax dëgg fa Yàlla.
Lu mu dugg mën na ci génn.
Parce que da ngay wax sa wax ñu wengal wax ji yóbbu ko feneen foo xamante ni fii bokkut ak sa jubluwaay.
Ñu yàqu. Ah ah.
Bokkut ak fi nga fi nga
Wax nga dëgg de.
Donc nag pareen saay nañu xool rek niñ daan def ba génn ci, peut-être buñ ci waxtaanee te parce que comme que sëñ bee ko dénk comme ni ko Assane
jublu waaye.
Waaw.
expliqué, ñoom ñi bu fekkee ne dañ taxaw di kaas dañuy mel ni dafa am lu ñuy
Waaw. Waaw. Waaye.
Ah, taalibe yaa ngi kaas de.
défier. Waaw.
Taalibe yi.
Ah, en tout cas xam nga voilà, xam nga yaa ngi dama taalibe yaa ngi kaas, waxuma ni ma militant yaa ngi kaas.
Buñ kaas nañ kaas ci kaw gis. Man de sama sëriñ lu mu bëgg. Waaw.
Léegi yow du génn nga ci militant, yaa ngi ci taalibe.
Yaa ngi si taalibe yi.
Alaaji bu ma jéem a
Donc foofu mënuma fa kii.
Ah déet, baal taalibe yi, taalibe yi ña nga seen digal.
saraxe ma nit.
Saraxewu ma la kat, yaa dugg.
Sëñ bi moom lu mu def, ah, sëñ bi lu mu def kenn du ko dingat. Te bu ma gisee ku ko dingat maa ngi sa kaw.
Déedéet.
Tànneefu sëñ bi mooy tànneef. Te Yum la tànnagoon.
Waaw, kon boo wàccee njëkkee ci suuf mi ngi noonu.
Ba mu koy sensé. Waaw.
Ay.